أحمد مصليا علي في من أمدا نصرا عزيزا يسمل الكبارا ما سخار رجلهم من بارا زلنا الحديث والفروع كالكتاب.
Yàlla leen Yàlla dollee jàppale. Mbokk yi, ngeen ànd ak seen taalibe bi gën a xeebu di Abdoulaye Diop Bichri. Ñu dellu si ci waxtaane Seex Masàmba Mbàkke, ma nga xam ni bu la neexee nga ni rakk Sëriñ Tuubaa la te doo def bàkkaar, bu la neexee nga ni doomi Sëriñ Tuubaa la te doo def bàkkaar, bu la neexee nga ni taalibe Seexul Xadiim la te doo def bàkkaar. Waaye Sëriñ Mahmadan Njobbe, borom Tuubaa Mbee la, doomam ju baax ja, da daa wax ni Sëriñ Masàmba day, Yàlla dogal na muy rakk ci Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa def ko rakkam, waaye Yàlla dimbali na Sëñ Masàmba mat ko rakk. Daal ni Sëñ Masàmba de doom la ci Sëñ Tuubaa boo ko seetloo, waaye Yàlla dogal na ba Sëñ Masàmba mat na ko doom. Sëriñ Masàmba ab taalibe la ci Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa di sëriñam, waaye Yàlla dimbali na Sëñ Masàmba ba matub taalibe. Jàmbaar jooju nag, buñ koy taarixal, Yàlla da koo boole fu baax, mu bokk ci këru ñi nga xam ni mooy kër yu rëy ya, këru géej, kër gu mag foofi Lat Joor bokk, nga xam ni démb ñoom ñoo yilif lépp. Yàlla dafa dogal mu bokk foofee. Soxna Aysatu Jóob mi ko jur, gën koo miin ci Soxna Isa, mooy wee juram. Xam ngeen bu baax fa mu nekkoon ak fi mu mujjee ci loxol Maam Mor Anta Sali, ba indil nu jàmbaar jooju di Sëñ Masamba Mbàkke, mu di caatu Maam Mor Anta Sali. Maam Mor Anta Sali di wee juram wu góor. Maam Mor Anta Sali mu Maam Balla Aïssa ma ca Ngay Siré. Maam Balla Aïssa di doomi jàmbaar ja Maam Maaram Mbàkke, moo di am caatam. Kon caatu Maam Maaram mooy maami Sëñ Masamba, Sëñ Masamba di caat moom it ci Maam Mor Anta Sali. Gane àddunaam du sori ci atu 1881 wala 2, du ko sori, ci dëkk bu ñuy wax Paataar, fa la gane àdduna. Dégg ngeen Sëñ Musaa Ka mu man mee woy, mu naan ca mooma at la Seex Masamba caat ma juddoo Paataar, Bàmbaa ko tuddi laaj ma, fa la feeñ. Wax nañ ni Maam Cerno bokk na ci bis yi mës a tiim, ndax booba Paataar dem fa metti na, ndox jafee am, mu tiim ba mu amee ndox fayaat ko. Mooy seen dem googee ñu doon tuddi Seex Masamba Mbàkke. Seen wéyjur nag di Maam Mor Anta Sali, fekk na mu dem ba génn àdduna, Sëñ Masamba door a ñëw. Nga xam ni kon bi Maam Mor Anta Sali mi wéyjuram demee ba ay weer rek, ci la Sëñ Masamba ñëw ci ginnaawam. Waaye Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mi dara tëwul, lu mu bëgg ci Yàlla def ko, moo dem foofu ci déqale ci xabru baayam Maam Mor Anta Sali, wax ni nañ ma may ma dugg diw soog sama baay fee mu nekk ci barzaq, mu wax ma kum ko yéene woon a tudde, ñu tudde ko sama rakk ji. Def fa as diir, génn ak meloom woowu moom Sëñ Tuubaa, génn ni sunu baay nee nañ ko tudde Masamba Anta Ceebu mii maam ci Sëñ Masamba, jotoon naa jàngal Maam Mor Anta Sali ci xam-xam, nañ ko ko tudde, moom lañ tudde Cheikh Masamba Mbàkke. Mu mel ni Sëriñ Tuubaa ko defal lépp, ndax bi matee jàng, sëriñ bee ko dalal, sëriñ bee ko boole tamit ak Maam Mor Jaara borom saam, jàngal na ko, ak Maam Cerno jàngal na, ndax seen rakk la, waaye ñoo ko dalal. Sëñ Tuubaa defal ko lépp, def ko muy géeju xam-xam. Kii ñuy waxtaane géeju xam-xam la, daa bari xam-xam lool moom Sëñ Masamba. Defoon jëmm joo xam moo gën a dégg ñëpp Sëñ Tuubaa. Loolu li koy firndeel mooy sëriñ bi daana génn ni damay dem wax ak Masamba, Masamba wax ak yéen. Ku sëñ bi di doxale nag ci digganteem ak jaam ñi, ni dinaa wax ak Masamba, su Masamba génnee wax ak yéen, mooy dafa def bopp Masamba ni boppam. Daana ko déey liy war a ñëw mu xam ko. Sëñ bi daana tomb tam, bu tombee kenn du ko mën a lijjanti. Sëñ Masamba rek kay xam tomb bi lu mu doon, moo koy génn firil ko jaam ñi, ñëpp mën a jariñ ci Sëñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa tam noonu na ngeen jàngee ci moom ak tabe, ndax yoonu murit ñëpp maase nañu ni moo ci gën a tabe. Lim daan joxe kenn du ko joxe, te tabe daa nekk garab ca aljana, kon day nitu aljana, moo tax mu tabe tab gu réy googu ba Sëriñ Tuubaa joxoñ taalibe yépp ni jànge leen ci Seex Masamba ak tab. Xasaa yi di nu bokk tamit di ko jàng te muy mu'jizaatu Sëriñ Tuubaa di kéemaanam, Sëriñ Masamba moo daan maas li ci ëpp, moo daan maas li ci ëpp. Te Sëñ Tuubaa moo ni bu ma kenn tuumaal, man du maa tànn Sëñ Masamba ngir mu may maasal xasaa yi, waaye xasaa yi ñoo ñëw ci man Sëñ Tuubaa, nit ñi dañoo bëgg nga boole ñoo sarak ji tudd Masamba Mbàkke mu nuy maas, moom la ñu bëgg ma boole ko Sëñ Masamba.
Maska nag mbir da cee nekk, xam-xam bu rëy ci nekk, ndax mbind mu nu bind képp, yax bi képp nga fekk ko ni mu tege, nga war koo maas, da nga dégg mantix, da nga dégg bayaan, da nga dégg naxwu, da nga dégg luxa, da nga xam arut bala ngaa maas. Ndax yenn saay mbindum arab benn baat képp am ñaari maanaa te bokk nuñ koy bindee ak nuñ koy maas. Masalan tey su ma newoon axfa, dina firi nëbbu, dina firi feeñal. Kon loolu njàng lay laaj ak nga xam ci mërkëz, maanaam ci contexte bi nga nekk yow fii nan la fi war a firi. Loolu day laajum njàng. Tey jii maska dina soppikoo lu tuuti, maanaa yi yàqu, dootul bokk. Masalan ma jox la kilaam ak kalaam ak kulaam, yépp a bokk nuñ koy binde, waaye boo nee kilaam muy blessure, dagg-dagg bu nit am. Boo nee kulaam muy impôt, galak bi ñuy fay di ko fay buur. Boo nee kalaam mu nekk ay wax. Te yépp maska leen différence yi. Boo ne woon jinaan ni janaan, jinaan mooy àjjana ya, janaan mooy xol. Kon différence am na. Boo nee jinna wala nga ni janna wala nga ni junna, différence am ci maska rek. Jinna muy jinne, junna muy défense pakk ci dara, janna muy àjjana. Kon jàng mu wér mooy tax nga maas loo fekkewul bi ñu koy bind. Te sëñ Tuubaa li ëpp ci mbindam Seex Masàmba ko maas. Kon jàngkati xasaayid yépp amel nañu cant Seex Masàmba Mbàkke. Ma dugg ci xam-xam bi ak tab. Sëñ Ibrahima Diop al-Mas'ari da cee woy, dafa joxoñ sëñ Masàmba ni in kaana asgaru ixwaanil xadimi maan fa inna himmatahu min akbaril himmami. Dañuy sëriñ Masàmba Mbàkke de, doonte moo nekk ci gën a néew ay at ci frère yi sëñ Tuubaa yi, itteem moom gënu cee néew. Itteem bokk na ci itte yi gën a rëy ci Yàlla. Loolu moo waral mu nekk caat taxaw taxawaay bu tax sëñ Tuubaa ni mënumaa ñàkk Masàmba, ba sëñ Tuubaa da koo dëkkal dëël ci Tuubaa. Bu ngeen seetloo mbokk yi, ku ne daam fu la sëñ Tuubaa dëël, waaye dañu Masàmba moom daf maa dégg, mënta ñàkk sama wet, Tuubaa lay dëkk, sama njaboot la bokk. Moom rek dëkk ci biir 28, ñu dëkkal ko Tuubaa, mu dëkk ak sëñ Tuubaa magam. Kon itteem mën nañ ko ëppi at, waaye itteem ci Yàlla, sëñ Tuubaa nee na kenn ëpp ko ko. Te itte yi lépp, ku la ëpp la itte moo la ëpp lépp. Sëñ Tuubaa woy na borom itte ya ca biir xoqal bukaawu ala saadaati amwaat. Mu mel ni Seex Masàmba xikkam, li ñuy wax sagesse, xikma bi nekk ci moom giseeful ku ko amoon ci jamonoom. Xakim bu mag la woon. Moo waral ni sëñ Tuubaa daan tam tombe ni lay tombe. Dégg nga sëñ Musaa Ka ni fu ñuy giseeti kuy roy roylu sëriñ bu mag ba di tomb ci ginnaawam ku dul Seex Masàmba. Kon noonu la daan tombe waat moom ngir xam-xamam bu rëy. Seex Masàmba xam-xam ba tam ak xikam ja ak tabe ga, See Ibrahima Diop al-Mas'ari woy na, nee na faaqal afaadila ahlal joodi wal karami Masàmba Mbàkke kasirul ilmi wal xikami. Déggal boobu bay jaral naa taxaw. Faaqal afaadila, féete na kaw mboolem borom ngëneel ya. Nekk sëñ Masàmba féetewul kaw jaam ñi kese de. Jaam ñi ci seen biir ña ci am ay ngëneel, Yàlla jox leen i ngëneel, ñoom ñëpp a daje, sëñ Masàmba nekk seen kaw. Faaxa féete na kaw al afadila, borom ngëneel yi yëpp. Faaxal afadila, waxul tamit faaxa afadilan. Su ko waxoon nekkul maarifa, amul liif ak laam, mu def ko nakira, su boobaa ñu mën a wax ni kon dafa am ay borom ngëneel yu mu féete kaw. Waaye daf cee def liif ak laam, borom ngëneel yi la wax. Bi nu dajee sëñ Masàmba ne ci seen kaw. Kon faaxa féete na kaw al afadila, borom ngëneel yi. Ëhlal jóodi nag, borom ngëneel yi may wax nag mooy ñi tabe woon, ñu leen di coow naan dañoo mën a joxe. Ku ci rencontré sëñ Masàmba toog xam ni moo la dàq joxe. Lim daan joxe kenn mësu koo ñemee joxe ca jamono yooya, ndax jamono yooyu kenn du joxe dërëmu nguur, kenn du joxe 200 wala 3 dërëm, moom 1000 la ca daan joxe yooye jamono. Sëñ Mbay Jaxate radiyallahu anhu woy na loolu, nee na xarit bu lay jariñoo kay lor asal jafewul, xarit bu lay mayu junnee kay jariñ jafe na. Am naab xarit bu ma may ay junni teg ca di ree, te naa ma lii bariwul, bilépp xarit jafe na. Masàmba Mbàkkee ni cas ay junni bis ni ma am, sëriñ bi Yàlla na ko may loo xam ne lii jafe na. Kon mu defoon ko tabe koo xam ni faaqal afaadila, waaye ëhlal jóodi nag borom tab ya, wal karami ak borom teraanga ya. Ko ci dajeeg sëñ Masàmba daal di toog, moo la gën a tabe, moo la dàq joxe teraanga. Ñu ni ko ki ngay woy ku mu doon? Mu ni Masàmba Mbàkke, jaar ci tur wi indi ismu bi.
Masamba Mbàkke mooy kan? Mu ni kasirul ilmi, mooy ko bari xam-xam. Ki ko wax borom xam-xam bu mag la, sëñ Ibrahima Diop al-Mashari, xam ne ñépp la jaaxal ci ni mu jekkoo arab, ci ni mu jekkoo baxru yi am, ci ni mu jekkoo luxa, ci ni mu jekkoo arut. Ñépp la jaaxal ni mu xamee naxu ak li mu woy Sëriñ Tuuba. Nga xam ne mag ñi dañ koo bëggoon. Sëñ Abdul Ahad mas naa wax sëñ Abdul Wahab Diop doomam, ni ko fekk sëñ Abdul Wahab Diop di ko laaj naan ko ndax jot ngaa am woy sama wéjur wi sëñ Ibrahima Diop al-Mashari? Mu ne ko yaakaar naa mokkal naa ci ñetti bayit fii ma toog, 3000 bayit fii ma toog mën naa koo tari te du ma leen xool. Kon kooka xam-xam bu rëyee tax doomi sëñ Tuubaa di jéem a mokkal mbindam ba am ci 3000 bayit mën ko cee tari. Borom xam-xam bu mag booba nag di sëñ Ibrahima Diop al-Mas'ali, doomi sëriñ Mor Absa Diop ca Masar Diop ca wetu Kébémer diggante Ngiig Fall, moo wax ni kon kii may wax di sëñ Masamba Mbàkke kasirul ilmi, mooy ko bari xam-xam, nangul na ko xam-xamam. Waaye wal xikami ak xikam, xikam mooy wax joo xam ni saa bu génnee ci pénc mi loo jàngoon jàngoon da nga ciy dolli quoi, da lay yéem, wax ja day ànd ak maanaa. Masamba amoon na ko. Mu joxoñ ko ni jëmm la woon joo xam ni zikrul muhaymini fil awqaati daydanahu wa shukru aadatuhu fil fi'li wal kalim. Ene Masamba Mbàkke zikrul muhayminu, tudd Yàlla, jàng alxuraan, waxtaane sunu borom, waxtaane yanant bi, waxtaane xasida, waxtaane alxuraan, waxtaane hadis. Kon zikrul muhayminu fil awqaati, ci waxtu yëpp, daydanahu moo nekkoon jikko sëñ Masamba. Amul jenn jikko du toog di waxtaane Yàlla ak mbiri Yàlla. Waaye wa shukru, sant Yàlla fu mu toll, aadatuhu moo nekkoon aadaam, mooy habitude ba, fil fi'li moo xam ci bu jëfee nag, wal kalimi wala mu wax kenn, mu ngi sant Yàlla. Da alxuraan moo ni woon la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. Su ngeen ma santee ci saas si saas si, ma dolli leen ci saas si saas si. Su ngeen ma weddee ci saas si nag bañ a sant, ma mugal leen ci saas. Sëñ Masamba kon santkatu bi Yàlla la woon, shaakir la woon. Te Yàlla noonu na li mu gën a bëgg ci suuf mooy lisaanun zaakirun wa qalbun shaakirun wa jismun alal balaa'i saabirun. Xol boo xam ni day sant Yàlla ci li mu ko defal, ak làmmeñ woo xam ni day def zikrulaay di tudd Yàlla, waaye ak jëmm ju mën a muñ ci li ko yàllay teg. Sëñ Masamba boole na yépp. Yàlla nee na ku mel nii laa gën a bëgg ci jaam ñi, kon sëñ Masamba la Yàlla gën a bëgg ci jaam ñi. Mu def jëmm joo xam ne dafa liggéeyal Seexul Xadiim, daan ànd ak doomi sëñ Tuubaa di liggéey. Am na mbaar moo xam ni moom ak sëñ Moodu Moustapha ak sëriñ Fàllu ñoo ko liggéey, ak sëñ Omar Mbàkke Gelongal mu sëñ Mbàkke Kajoor. Bi ñu liggéeyee mbaar mi ba àggal ca gànnaar, naaj wi tàng, ñu indaale koor, sëñ Tuubaa defarloo leen mbaar, ñoom ñeent ku ne jàpp benn ko ñu liggéey. Keroog ba mu àggee, fekk na mag ñi yërëm leen, bëgg a ñëw jàpp ci mbaar mi. Sëñ Tuubaa ni déedéet, bàyyi leen, ñoom laa ko sant ñu liggéey, damaa bëgg ñu jariñu ci man, te ku bëgg a jariñu ci man danga may liggéeyal ma fay la. Ba ñu àggalee, sëriñ bee teg ndab loo xam ne laax la def, woo ñeent ñii ma la wax, sëñ Masamba Mbàkke, sëñ Omar Mbàkke Gelongal, sëñ Moodu Moustapha ak sëñ Fall, bokkandoog ñoom ndab li, ni leen xam ngeen lu ma ci jublu? Ñu ne ko déedéet Mbàkke, xanaa nga dimbali ñu. Mu ni damaa bëgg bu ngeen bokkeek man ma gërëm leen, su ngeen fi jugee ku ngeen bokkatil Yàlla jéggal ko, ña ngeen bokkal ku ñu bokkatil Yàlla jéggal ko, ñooña ña ñu bokkal ku ñu bokkatil Yàlla jéggal. Kon ñun Yàlla jéggal nañu, ndax bokk nañoo ak ñoo xam ni bokk nañoo ak sëñ Fall, te ñoom ca liggéey booba lañ bokkoon, waaye sëñ Masamba moo ca nekkoon seen jëwrin, di ca seen mag, di seen wéyjur, waaye sëñ Omar Mbàkke Gelongal di ca rakkam, sëñ Fall ak sëñ Modou Sa di ca doomam, ñu bokk liggéey booba ànd. Kon mooy liggéey na sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Mësta fekkee tam bëgg-bëgg sëñ Tuubaa te sëñ Masamba defu. Dama ci indi benn exemple. Sëñ bi dafa mës a xool benn palaat, palaat bi rafet lool te neex sëriñ bi. Sëñ bi laaj ñi palaat bi fu mu jógee, ñu ko ah day jaay de. Mu ne bii de ma ci amoon dinaa ci man di teg ay yéere di ci wargaar. Sëñ Masamba xam ni bëgg-bëggu sëñ bee. Sëñ Masamba dem ci naar boo xam da doon jaay, yor butigam. Xam ngeen Baay Yuusu Ndaw miy jàng ñaan daaju Baay Yuusu Ndaw di ko jàng ci midaad yi, taalibe sëñ Masamba Mbàkke la woon. Sëñ Masamba ñëw ànd ak Baay Yuusu Ndaw ñëw ci naar bi, ni ko palaat bii ndax am nga ko? Naar bi mooy naar libaana yooyu. Mu ni ko waa am naa ko de. Mu ni ko sama yaakaar moo ko bëgg, ma bëggoon nag nga wutal ma ci 12 laa ko ci wutal.
Fi mu ne nag yoruma xaalis bi, waaye dinaa la ko fay, damaa bëgg a tayle sama taalibe bi, nga téye ko, ma tayle ko, jox ma muy njëg li ba keroog ma lay fay pour sama yaakaar am. Nga xool loolu mës ta am ci àdduna, soxla palaat sa sang soxla ko nga tayle ci doomu aadama sa taalibe. Sëñ Baye Youssou Ndaw noonu la ko joxe naar bi. Naar bi ni man de mësuma gis lii, lu sa sëriñ soxla moo tax nga tayle doomu aadama? Mu ne ko waaw waaw, ndax kooku mooy borom jàng. Daal di jël Baye Youssou Ndaw tayle ko ci naar bi, jël 12 palaat yóbbul ko sëñ Tuuba. Ba mu ñëwee sëriñ bi jëfandikoo palaat yi yor ko. Sëñ Masamba nee na maa ngi sant Yàlla ndax li sama sëriñ bëgg fexe naa ba jox ko ko. Ba naar bi ni maa ngi sant Yàlla, kii dafay tayle ab taalibeem, waaye Yàlla na yéex a ñëw kat fay si, ndax sama yen yi diis na ci boutique bi, te kii mu fi tayle mu ma koy yenul. Baye Youssou Ndaw def na ko am kàttan, da daan yëkkati xasi, moo koy jàppal bagage yi di teg. Mu ni kon Yàlla na sëriñ bi yéex a ñëw ndax kii di ma liggéey Yàlla ci biir kër gi. Baye Youssou Ndaw ni Yàlla na Seex Masamba tamit yéex a ñëw ndax man kat fii ma nekk arrangé na ma, ndax xëy na liggéey yële dina wàññi ko ci man, fii du ma def lu dul toog puusal naar bi ay saagam ak toog di dallu di lekk yàpp wata boor piir di gën a am kattan di jàng xasida. Ku nekk sa aajo faju sax. Loolu mooy wane Seex Masamba dafa defoon ku xër ci sëñ Touba, xamoon tam ni muy waxee ak Sëriñ Touba lool lool lool, xamoon na ni muy waxee ak sëñ Touba, ndax am na bis ci mag ñi ku juum ca na mu waxee ak sëriñ bi. Sëñ bi dani ko ndax fere yi ñëw nañu? Mu ni ko ñépp ñëw nañu. Sëñ Touba ni ko ñépp mënuñoo ñëw. Seex Masamba raam ni ko Mbàkke nu ngi tuubal di tuubaaleel sunu bopp, li ëpp ci fere yi ñoo ñëw. Kon xamoon na na muy waxe ak sëriñ bi, xamoon na muy demee ci sëriñ bi. Def ku yéeme tam bari na yu xew ci sëñ Masamba la xewe, ci bari moo daan génn ñu jaawale ko sax ak sëñ Touba ndax da koo nuru. Ndax sëñ bi mas na koo laaj wax ma loo bëgg, mu ni ko damaa bëgg a nekk yow. Sëñ Touba ni ko faat na, kenn dootul nekk man, waaye nag dinaa la defal ku la gisati xelam jëm ci man ngir nuru ma. Nuru woon na sëñ Touba lool. Loolu sëñ Moussa kay woy ca woy wa naan da daan muuru di yor ñetti kaala yuy ñoor, rawaan yaa ngi ko daan féete wàllu ndeyjoor. Moom xeesul ba ni peccit faful di aw ñuul, yaram waa ngar tax mel ni jaani ngoolool. Dal na sëñ Masamba, nuru na sëñ Touba lool, ba am na nitaal yoo xam boo ko gisee dangay jàpp ni sëñ Touba la ñu nitaal. Di def ñetti kaala ko moom, nuru ko ci melo yépp yépp. Bari na yu xewit sëñ bi moom la ko waxal. Xissa boobu ñu wax ci sëñ Tuubaa noonu na ku dugg Poroxaan boo fa defee as diir, boo ma fa fekkul danaa la fa fekk, boo ne fa cuun rek ma fekk la fa wala nga fekk ma fa. Loolu sëñ Masamba la ko waxaloon. Booba daa mbind mu ma jox sëñ Masamba di ko maaslo, mbind ma xaw a bari lool. Sëñ Masamba di ko bind ba xaw a guddeeg moom, ni naa ko teg ba ëllëg ma àggale ko. Ba mu tëddee mel ne luy dallu, sunu boroom wan ko ci gént yuuxu moo xam ni da koo dégg ci ay noppam ci biir géntam, yuuxu ga foor lool ba nuróowut ak benn kàddu àdduna. Bi mu yeewoo ni ah, sama géntu bii génne doy na waar, yuuxu mii moomu lu muy firi waaye jaaxal na. Mu bàyyi noonu rek ba ñu def rek ci ëllëg sa, mu ñëw njaareem di siyaar si sëñ Tuubaa. Mu ñëwee di ko siyaar, sëñ bi toog jataay bi wër ko, mu jëkk ni ana yéen fere yi ku ci gént bërki biig yuuxu mu foor ba yéem ko te ëpp yuuxu àdduna yépp. Sëñ Masamba Mbàkke ni ko wallaay Mbàkke man mii maa ko gént, jaaxaloon na ma loolu sax. Sëñ bi ni ko ndax xam nga yuuxu wa lu muy firi? Mu ni ko déedéet, xanaa nga dimbali ñu ci. Sëñ Tuubaa ni ko sama taalibe ya wàcc liggéey te nekk barsàq, ñoom laa yónnee woon sëñ Siréloo ngir mu demal ma ca ñoom jëli jël ma leen di ma leen yóbbul Tuubaa. Ba muy dem di leen jël nag di leen tuxale ca seen armeel ya di leen yóbbu Tuubaa, dafa def ko njaxlaf moom sëñ Siréloo fa mu nekk ca barsàq di leen yóbbu. Ba mu leen di yóbbu ba Yàlla dogal nag mu fàtte kenn ca néew ya ngir yàkkamteem ak njaxlafam. Néew ba tamit xam la ko Tuubaa di jariñ. Masamba moo doon yuuxu naan ko fàtte nga ma yuuxu moomu nga dégg. Sëñ Masamba ni ëskay ñu tekk ba mu yàgg, mu ne ko Tuubaa de jar na ko. Sëñ Tuubaa ni ko Masamba Tuubaa ëpp na. Sëñ Masamba ni cim xelam comme Tuubaa ëpp na ko de, kon sunu wéejur wu tedd wa de di maam Mariama Bousso yéene woon naa ko dëgg-dëgg mu tëdd Tuubaa. Sëñ Tuubaa siggi ni ko Masamba noonu naa sa xel daa dem ci soxna su mag sa. Mu ni ko waaw waaw. Mu ni ko soxna su mag sa mag la, xanaa xamoo ni kooku tëdd Tuubaa tëdd Poroxaana yem fi moom.
Ndax fa mu tëdd di Poroxaan, ku ni fa Cuun fekk ma fa man Ahmadu, wala boo ma fa fekkul, boo fa defee Cuun ma fekk la fa. Ne ko des na ci kanam tuuti, dana am bis bu mag ñu koy màggalal. Loolu sëñ Massamba Mbàkke la ko Sëriñ Touba waxoon. Mu def jëmm joo xam ni léppam la jébbal sëñ Touba, waaye nag sëñ Touba àgg na ak moom foo xam mosu faa àgg ak mbindeef, sëñ Massamba rek la ko def. Te yooyu am na yooyu junj doy na borom xel, du jar nu koy waxtaane. Waaye daal ku tedd ki moom yor na soxna wëlbati ko joxaat ko sëñ Massamba. Loolu miracle, ndax xam ngeen ni soxna Aminata Amar naaru Darmanko ba bokkoon ci soxnay barsàq yi, mu ngi jóge woon Gaadiyel. Sëñ Tuubaa wax na ni bi mu nekkee ci tukki bi la ko sunu borom dig soxna soosu, ni ko boo ñibbee ba dellu Njaaréem, ba jógee Jolof dem Njaaréem, na nga jël soxna soosu Gaadiyel nga koy jële, di nga ko fekk mu wattu alxuraan, bokk ci naari Darmanko yi, di sët ci Abu Ayubal Ansaar yi, di sët ci maam Gumba Binta Amar, na nga ko jël, na nga ko déyal foofu ci Njaaréem. Sëñ Tuubaa def noonu, soxna si def fa ayu bis, doon dem ci bënn bi di wuti ndox, romb beneen soxna, soxna sa daal di koy catu, dañu ko yaa jóge Gaadiyel ñëw kër Xaadimu Rasuul? Mu ni ko waaw. Mu ni ko man de ñeenaa la, koo fi jur wàll wi lay doon. Mu ñëwee wax ko sëñ bi, sëñ bi ni ko cat jiitu na la fi, doo am ak man leer. Amul leer ci kër sëñ bi. Ginnaaw bi nag bi sëñ bi waree fa bu dem aljana 1927, ca la sëñ Tuubaa jëlee kaamilu alxuraan jox ko soxna si, ni ko damay bëgg a ñibbi aljana, waaye bu ma demee as diir ñi ma bokkal Maam Mor Anta Sali, ku ci njëkk a ñëw laaj la sama denc bii, xamal ni moo la war a jël sama ginnaaw. Soxna si téye kaamil ba, sëñ bi ñibbi aljana. Ñu toog as diir, sëñ Masamba ñëw ni dafa bëgg a jël. Ñu ne ah, ku tedd kee ko yoroon de. Mu ne laaj leen soxna si ndax yorul kaamil bu ñu ko dencoon. Mu ne ankay, sëñ Tuubaa joxoon na ma kaamil, kon yaa ma war a jël. Mu ne ko duma ci yem ak yow, boo ubbee kaamil bi da nga ci fekk ñaari këyit, benn këyit bi Moustapha lañ ci bind, benn këyit bi Mamor lañ ci bind. Sëñ Tuubaa xam na ñi ma war a am ak yow ba tudd leen avant muy dem àjjana. Ñaari doom yooyu la ñu am, noonu la ñuy tudd. Mooy tey sëñ Moustapha mi fi nekk di xalifaam, yàlla fi yàgg te wér, ak rakkam sëñ Mamor, yàlla fi yàgg te wér, ak seen rakk sëñ Abdul Xabiir. Mu mel ni kon sëriñ Massamba kéemaan la. Te tey boo demee ci weeru koor daaru, boo demee tey ji daaru Karim, da nga xam ni daarul Karim def na fa liggéey bu rëy rëy rëy, bana fi njaboot gu màgg a màgg a màgg. Doomi sëñ Massamba yépp kéemaan lañ, sëtam yépp di kéemaan. Gis ngeen sëñ Modou Faty Khary ni mu meloon ci jubóog yàlla ak ci mayam gu rëy, ndax day formation sëñ Touba. Sëñ Touba ko tudd, sëñ Touba ko defal kéemaan, boole ko Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbacké. Gis ngeen ni meloon, sëñ Baara téye ko jàngal mu doomi kokki di sama mbokk man mii di wax. Gis ngeen sëñ Mahmadan Njobbe ni meloon ci taalibe gu rëy, borom Touba Mbeela. Yàlla xam na ni jumaay Touba rek la daan jullee, amul benn aljuma bu muy nangoo absent. Ñaari yoon la ko dal, benn bi oto baa def ayib yéex a ñëw, bi ci des tawat ju ko yóbbu. Yàlla xam na ni sëñ Abdul Ahad mii di sëñ Touba bëggoon na ko bëgg koo xam ni sol na dàllam, jël daamaram dem ba Touba Mbeela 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 ca Saalum gana gi sëñ Mahmad. Ba mu fa demee muy bisu aljuma, julli jot, mag ñi di seet naan ah, ana sëñ bi, doomi sëñ Touba ji ma dalal, kenn gisul sëñ Mahmadan di ko wër. Sëñ Abdul Ahad ni waa ji maan gën a xam sëñ Mahmadan, kenn mënut a dox digganteem ak jumaay Touba, xam ngeen ni julli ji na, faaw mu ba ma fi dem ba ñëw. Kon loolu mooy wane ni mu bëggee woon jullee ci biir jumaay Touba. Bi ci des di oto moo mës a def ayib, sëñ Modou Faty Khary dugg ci jumaa ji, dañoo nekkoon benn ñoom ñaar, toppante bëggante lool. Sëñ Modou Faty Khary gisu ko, mu ne ana sama mbokk mu baax mi, lu tax mu yeex a ñëw? Jaaxle ci ba yónnee ci la ñu xamale ne otoom moo def paan ba ndaw ci yoon wi, moo tax mu yeex a julli si keroog aljuma. Muy borom taalibe bu rëy rëy rëy. Gis ngeen photo boobu amoon 85, mooy bi sëñ Abdul Xaadir demee woon defe naa Màkkatal Mukarrama ci jamonoy umra, wala boog muy 76 su ma juumu ci dat yi. Gis ngeen julli googu amoon te sëñ Murtada Mbàkke jiite ko. Da ngeen gis ci jataay bi sëñ Modou Bousso Dieng, gis ci sëñ Abdou Lahad, gis ci sëñ Saliou. Gis ngeen sëriñ Mahmadan moo toog ci wet gi ak mbaxane mi ni mu ko summee ngir wormaal njabootu sëñ Tuubaa gi. Kon ku réyoon ak taalibe la. Noonu tam la sëriñ Saliou meloon mu sëñ Masamba, nuru loolu sëñ Saliou mi ñu bokk baay, ndax seen ñaari baay bokk baay, waaye mu amoon taalibe bu rëy rëy rëy. Sëñ Abdul Baaxi mi fi mujj a jóge, gis ngeen taalibeem gu rëy ak kéemaan gi sëñ Tuubaa def ci moom. Ndax li ko may kéemaan bokk na ci daa yoroon lu bari ci bagage yi sëñ Tuubaa. Ndax xam ngeen ni sëñ Masamba Mbakke, sëñ Tuubaa bi mu demee ba benn jamono wàllu asraar ay secret yu bari da koo jël, waaye ndareem jox ko sëñ Masamba, Ne ko awma yitte ci yii ndax ni may jaxasoo sama borom, waaye mën ngeen ko jël leen ci soob ngeen jëfandikoo. Sëñ Masamba yor ko moom it ba toll ci jamono jox ko taawam sëñ Moodu May, soxna May Jaxatee ko jur, jur tam sëñ Abdul Baaxi, ñoom ñaara bokk ndey ak baay, taawu sëñ Masamba ak sëñ Abdul Baaxi. Mu jël way ndaree jox ko sëñ Moodu May. Sëñ Moodu May it nag bi muy bëgg a génn àdduna amagul doom ju mag, mu jël ko la ca ëpp jox ko sëñ Abdul Baaxi. Moo tax sëñ Abdul Baaxi fajkatu aajo la woon, lu waaye masa am boo ñëwee xam ne kéemaanu sëñ Tuubaa. Kon sëñ Masamba Yàlla may na ko njaboot gu barkel, njaboot gu teg seen tànk ci siraatal mustaqim, njaboot gu tabe bu nuru sëñ Masamba Mbàkke ci meloom wa ca biir kër sëñ Tuubaa. Yoonu murit nag ñëpp war koo fay ngir xasaayid yi, ndax lim ci liggéey xasida mbokk yi yi ci sëñ Tuubaa wax ci moom rek laa dégg mu wax ko ci. Bokk na ci yim ci wax, nee na xasidati faaqa xasaayidal kiraam wali taquudu abadan xayral mara. Sama mbind xasaayid yi man sëñ Tuubaa moo ëpp doole, moo féete kaw mboolem xasaayitu nit ñu baax ñi fi jaaru, te lu fi waay sàkku ci ay càkkutéef mu defal leen ko ci seen diggante seen borom. Tuwassilu aqlaami ilallahi abidan bila xalwatin wallahu abqa kama agna. Nee na sama xasida bépp jaamu Yàlla bu ko jàpp du jar ngay dugg xalwa, da nga àgg ci Yàlla rikk bu dee Yàllaa la tax a jóg, te du jar ngay dugg xalwa. Wax na ci xasidaam ni xasidati tubashirul mustafa wa inda iblisa tafuqul midfaa. Nee na sama xasida, nu ni ko waaw, mu ne dafay bégloo yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, waaye sama xasida ngànnaay la bu leen di protéger seen digganteeg iblis mi yàqal jaamu Yàlla yépp. Wax na ci xasida nee na tabasamal muxtaaru min jinaasi munzu bada bihi bukal xanaasi. Nee na sama xasida saa su jollee nu jàng ko na ngeen xam ni iblis a ngi jooy, yanant baa ngi muuñ. Wax na ci xasida nee na sama xasida man Cheikhul Xadim, nu ni ko waaw, mu ni Yàlla dogal na ci sama xasida képp koo xamante ni nii xamoo li ma yóbbu ci kuréelu Yàlla lan la, na nga xam ne xasida moo fa yóbbu. Dammat ni yal aqlaamu lil jundil kiraam wali taxudu biha xayral maraam. Nee na sama xasida moo ma yóbbu ca kuréelu Yàlla ga ci xasaayid yi ma taalif. Nee na tamit wajal xasidati ilal wajal kitaabati ilallaahi ahab min xatti xayri wa ilayka yaa muhab. Yow Yàlla na nga def sama xasida mu nekk li nga gën a bëgg fa yow, nekk tam la yanant bi gën a bëgg fa moom. Loolu ci xasida la ko waxe. Mu mel ni kon xasaayid yooyu ak li ci sëñ Tuubaa dëxëñ lépp, sëriñ Masamba Mbàkke defal nañ ci liggéey bu kawe, ndax moo ñu ko daan maasal. Damay wax ne ñaar war nañ leen a sant. Maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam bari na ci xasaayid yi loo xam ni ci alalam moo ko móol. Sëñ Masamba Mbàkke bari na ci xasaayid yi yoo xam ni moom moo ko maasal sëriñ Tuubaa. Loolu war naa tax kon képp kuy jàng di sant sëñ Masamba. Te it bari na lu xew ci xasida moom la ko sëñ Tuubaa wax. Bokk na ci wax ju siiw jooj ñuy nettali. Dafa am bis mag ñi di jàng, ñaari jataay yu bokkul la nag, ñuy jàng lool, njàng ma neex. Mu jëkki moom sëñ Tuubaa ni Masamba, mu ni Mbàkke, mu ni ko neel fere yi seen njàng moomu ñuy nettalee sama xasaayid yi, ne leen neex na Ahmadu lool, neex na ma. Sëñ Masamba ni góorgóorlu leen, sëñ Tuubaa nee na seen njàng mi neex na ko. Ñu gën a baral seen baat ña di ko gën a neexal. Ñu jékki-jékki sëñ Masamba dellu ni ko, sëñ Tuubaa dellu ni sëñ Masamba, Masamba mu ni Mbàkke, mu ni ko neel ñoom ñi nettali sama xasaayid yi seen njàng mi neex na Muhammadu Rasulullah, mu ngi toogoon di leen déglu. Mu ni sëñ bi nee seen njàng mi neex na yanant bi, mu ngi toogoon di leen déglu. Nu jàngaat gën a def pastéef. Sëñ bi dellu ni ko Masamba, mu ni Mbàkke, mu ni ko neel fere yi seen njàng mi neex na Yàlla azza wa jalla, neex na mu xaraboon yi ko wër. Mu ni sëñ Tuubaa nee seen njàng mi neex na Yàlla, neex malaakaam yi ko wër. Mu ni Masamba nee leen sama xasaayid yooyu ñuy jàng bu leen neexee danañu dem aljana, su leen naqaree danañ dem aljana. Loolu sëñ Tuubaa sëñ Masamba la ko waxoon. Am na bisit ñu koy jàng mu yéeme lool, sëñ bi jékki-jékki mel ni ku ne ci xaal génn delsi ne ko Masamba ku wax lii ngeen di yëkkati. Booba ñu ngi jàng defe naa wala xat karam na kana wax lii? Mu ni ko Mbàkke ñu ngi njort ni yaa ko wax. Mu ni ko ndax Yàlla, ndax Yàlla, kon ndaxam moom alhamdulilah ba nga xamee ni ñoo ko wax. Loolu sëñ Masamba Mbàkke la ko waxal. Am na bisu alxamis la woon, sëriñ Baye Youssou Ndaw mi ma tudd léegi ànd ak kuréel ga ñu koy jàng.
Di ko jàng alxamis jooju ba mu yàgg, sëñ Tuubaa ni Masamba nee leen alxamisu tey jii ñu toog di ma jàngale mooy alxamis ji mujj ci at mi, mooy alxamis ji mujj ci weer wi, mooy alxamis ji mujj ci xarnu bi. Ñu ni teg waa ahlul kitaab naan ñun de jàppoon nañu sax alxamis ji mujj ci at mi ci xarnu bi des na. Sëñ Tuubaa ni maa ngi yéen bokk nu fu ñuy wàññee, ndax man maa ngi door sama wàññi ci dimanche ji Yàlla njëkk a sose àdduna, yéen yéen a ngi door seen wàññi ci gàddaay Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yooyu yëpp kon di ay wax yoo xam ni ci xasida la amee, te sëñ Tuubaa sëñ Masamba Mbàkke la ko waxal. Déggoon loolu sëriñ Tuubaa, sëñ bi mas na ko wax ni ko Masamba looluy riir lu mu doon? Mu ni ko gaal gi mooy train bi. Mu ni ko ku ca bëgg a tàbbi nu muy def? Mu ni ko day am ticket booy jënd, mu mel ni billet mooy tax nga tàbbi ca. Sëñ Tuubaa ni ko ku am xaalis mën koo jënd di nga tàbbi? Mu ni ko waaw. Mag nag? Mu ni ko mag ak ndaw a ci yem, góor ak jigéen a ci yem, ku ca bëgg a dugg daal di nga wut këyit. Sëñ Tuubaa ni ko liir bi ndayam boot nag? Mu ni ko moom bu ndayam amee rek doy na sëkk. Sëñ Tuubaa ni ko hakaza yakun, noonu ngeen mel ci man, maay seen ndey te sama meew doy na sëkk yi ma leen di nàmpale. Nday nag su bañ, doom nag su bañee xiibon day yem ci pegg ndayam te doyloo weenu ndayam di ca nàmp bañ koo génn. Su ko defee du xiibon, ndax xiibon day rey ab xalel. Daan ni ko su ko defee kon ngeen yem ci man rek, yem ci sama saxaar googu. Su ko defee ma paas paasaale leen, man mii seen nday boot leen. Su ko defee ba saxaar gi riiree dem teere ji aljana. Loolu sëñ Masamba Mbàkke la ko Sëriñ Tuubaa waxaloon. Waxoon ko tamit ni ko saxaar googuy riir moom ndax mu ngi riir ba tey? Sëñ Masamba ni ko waaw waaw. Mu toog as diir ni ko mu ngi riir ba tey? Mu ni ko waaw waaw. Mu toog as diir ni ko Masamba ndax gaal gaa ngi riir ba tey? Mu ni ko daa mel ni riiratul. Sëñ bi ni ko da koo bàyyi? Mu ni ko bàyyiwu ko, da koy defee feneen. Sëñ bi ni ko hakaza yakun, noonu laa mel ak yéen. Su ngeen ma noppee dégg fii it maa ngi riir feneen, du ma fi jóg ba keroog may dugg aljana. Daal ni ko nag ndax mën ngaa dem jàppal ma saxaar gi indi ko? Sëñ Masamba ni ko loolu jafeñ la Mbàkke, ndax day jumtuwaayu weñ bu rëy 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 di jël ay nit ñu bari ñu teg ko ci wenn xàllu yoon woo xam ne weñ la, programme ko fa mu dëkk ma rek moo ko tax a jóg, kenn mënu koo dog. Mu ne ko agaza yeg ko noonu rek la mel Masamba, maay saxaar googu. Lii fulla nag tey mat mooy dugg ma yóbbaale leen rek, ndax kenn mënu maa dog te faaw ak fekk àggul. Loola sëñ Masamba Mbàkke la ko waxaloon. Kon jàmbaar yooyu di sëñ Masamba daal kenn la, Yàlla nañ ko Yàlla fayal. La sëñ Fall waxoon ci moom rek ni moom jamonoy bekkoor ak jamonoy naataange la yemale, lu waay am boo ñëwee mu jox la ko. Ni Seex Masamba borom xekkam la woon, borom xel mu yewwu la woon, ku déggoon sëñ Tuubaa la, làq ngërëmu sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul, di rakk sëñ Tuubaa, di caatu Maam Mor Anta Sali, liggéeyal sëñ Tuubaa ci xasaayid yi, liggéeyal sëñ Tuubaa ci alquran, liggéeyal sëñ Tuubaa ci jàng ak jàngale, wéyee ndigalu sëñ Tuubaa ba ñu nopp koo gis ci année 1942. Ñu koy màggalal nag ca Daarul Karim, loolu di nekk weeru koor. Touba Vision tamit yëg loolu, xam ni moo leen ko dikk, jabootu sëñ Touba ku ci amati xew dinañ ko defal événement spécial waxtaane ko. Looloo waraloon nu ñëw sama kees seet si ma nu waxtaane sëriñ Massamba Mbàkke. Yàlla na Yàlla fayal sëñ Massamba te yàggal fi xalifaam sëñ Moustapha Massamba ak mboolem ay rakkam ak mboolem ay doomam ak mboolem ay sëtam, da defal nu tawfiq ak sutura te fayal nu Seex Massamba Mbàkke borom ñetti kaala yi ci barkeb Xaadim Rasuul ma mu wóolu woon di lépp ci moom. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen balu xaq. Seen mbokk la woon Abdoulaye Diop Bichri, di seen ndongo li gën a cate. Yàlla na Yàlla may dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
لأمة النبي أحمد مصليا عليه في من أمر نصرا عزيزا يشمل الكبار مع صغار رجلهم من بارا زل الحديث والفروع كالكتاب عن الذين امتنحوا من المتاب رافع برفع الكتاب.